Moo tax ma ni li ma doon ŋàññe Macky Sall lépp mi ngi ci Ousmane Sonko wala lu ko raw. Macky Sall fii nga xamante ni mooy maire, fii nga xamante ni mooy Maris gii, Macky Sall moo fi nangu sama ñetti kër. Kayitu kër yaa ngi nii, benn kayitu kër baa ngi nii, Macky Sall moo ko nangu, bàyyi la droit réel mi ngi nii, notification maa ngi ko amoon le 10 avril 2017. Macky Sall nangu na terrain bi. Beneen terrain bi ma doon wax Macky Sall nangu woon ko, mi ngi nii encore, Maris laa ko amee woon, muy ñaari terrain. Ñetteelu terrain bi moo nekk nii. Lii Macky Sall moo ko nangu si man ginnaaw bi mu tëjee sama entreprise bi nga xam moo tudd Dolly BTP. Bi ma demee ba nga xamante ni dem naa ba wax ensemble ñu war maa fay man, lii moo nekk contentieux bi nga xamante ne impôt domaine moo wax ni Cheikh Abdou Bara Dolly terrain yi nangu Maris dañ lay fay sensé lu ko def la feneen. Contentieux bi njëkki dem mi ngi nii, le 4 mars la woon 2020, numéro 842. Contentieux bi ba muy dem ñetti kayit yi, Abdoulaye Racine Sy dossier am ci la bokkoon, bi nekkoon directeur cabinet Karim Wade, ak Cheikh Abdou Bara Dolly, ak sama terrain bi nga xam ne sama turu soxna laa ko def muy Bintu Mbàkke. Beneen terrain bi muy dem contentieux moo nekk nii, Mamadou Ndiaye moo ma ko jaayoon, mi ngi dem le 8 juin 2020. Ñetti terrain yi Macky Sall moo ko nangu si man pour ñu yóbbu ma contentieux. Bi ñu ma yóbboo contentieux, ñetti terrain yi ma waroon a faye ñu ngi nii. Lii mooy plan bi, notification yi moo nekk nii. À l'époque ku ñuy wax Mame Boye Diao moom moo fi nekkoon. Bi ma demee war a def baay bi, Mame Boye Diao daan ni Cheikh Abdou Bara Dolly da ngay xas Macky Sall, moo tax sa terrain yooyu kenn du la ko jox. Ñu far ñàkk terrain yooyu. Terrain yi boo xoolee waroon 90 millions la franc CFA. Ma muñ ko, topp si daw, topp si wax. Abdou Mbow mii nekk président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar woon wax Abdoulaye Daouda Diallo bu leen ko fay dara parce que ñoo yor nguur gi. Nguur gi jeex na, yàlla moo fi des. Kon jàpp naa ni loolu bokk na si li nga xamante ni Macky Sall def na ma ko ci jëf yu ñaaw joo xamante ni Ousmane Sonko daanam wax ni ma bis bu ñu yàlla mayee ñu jël réew mi, injustice bii la Macky Sall teg danañu ko teggi. Ousmane Sonko nag bi mu ñëwee daf maa teg lu gën a pire li ma Macky Sall tegoon. Le 20 août 2020 dama amoon li nga xamante ni mooy autorisation exploitation de carrière ci Thiès. Enregistré contrat bi mu nekk 1 million et quelque. Ousmane Sonko nangu na ko si man ngir wut liggéey pour dimbale askan wi, dimbale waa Touba moo taxoon Ousmane Sonko nangu na ko si man ngir que parce que jàpp na ni ànduma ak ñoom. Ousmane Sonko li ma tegaat ginnaaw bi nga xamante nii nangu woon nañ sama ñett terrain yi, dañ ni woon dañuy jël benn terrain bi ci valeur bi fayee la ko fi nga xamante ni mooy fi ñuy wax Mbour 4, ñu jox ma fa juróomi terrain. Kayit yaa ngi nii, juróomi terrain yooyu Ousmane Sonko nangu na ko ci man. Ousmane Sonko hangar bii nga xam mooy hangar pèlerin bii nga xamante ni maa fi jënd terrain 70 millions francs CFA te ma jënd ko le 8 décembre 2021, am li nga xamante ni maanaam mooy droit réel bi moo nekk nii, ba baay bi moo nekk nii, droit réel moo nekk nii, plan bi moo nekk nii, ba am autorisation de construire, am li nga xamante ni mooy 100 millions yoo xamante ni jël naa ko ci banque pour war tabax terrain bi. Ousmane Sonko nangu na terrain boobu. Juróomi terrain yi nekk Mbour 4 ak benn terrain bi nekk hangar bi muy juróom benn terrain, Ousmane Sonko nangu na ko. Ñu ñëw Géejawaay. Géejawaay googu dama faa jëndoon juróomi terrain ci filao yi. Waa impôt domaine ñoo ma jaay ak ay député yoo xam ne da leen a mayoon terrain, ñu jaay ma juróomi terrain ci filao yi Géejawaay yi.
Ousmane Sonko nangu na terrain yooyu. Ñu dem EOSN bii nga xamante nii tey fi la Lions yi amoon, am koo xam dañ ko faa mayoon terrain ci famille, mu jaay ma terrain 40 millions EOSN. Ousmane Sonko nangu na terrain boobu. Kon Macky Sall bi ma nangul ñetti terrain, Ousmane Sonko nangul na ma 12 terrain muy walaru 300 millions. Loolu nag teewul may dund, tudd Cheikh Abdou, sant Mbàkke, sëñ Touba di suñu maam. Waaye bu fekkoon da ko yemale si man dong sax amul problème, mais ku ne xam na ni dëkk bi képp koo xam yaa ngi yëngut si mbirum business wala liggéey, tey sa lépp taxaw na. Loolu nag Ousmane Sonko moo ko def. Kon bu fekkente ni tey jii loolu am na, ma gis Ousmane Sonko moomu nga xamante nii dañoo àndoon di xeex si dëgg ba dugg si kaso, tey mu ànd ak waa kër Macky Sall yi nangu woon samay kër jamono yooyu, sàcc xaalisu réew mi, mu bokkoon si ñi rey nit ñi, ñu ànd ak tey ñëw ànd ak Ousmane Sonko. Dama naan kon Ousmane Sonko daf ma jënd ay nit yoo xamante ni ay traître lan woon, yàq àllu réew mi ba pare bokkoon ak Macky Sall rey nit ñi. Ousmane Sonko moomu fat na ki nga xamante ni benn directeur ci directeur yi jaay 10 terrain muy 100 million la jaay. Kiir yaa ngi nii, benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett. Lii benn kilifa moo ko jaay muy 100 million. Lépp benn date la, numéro 54 22, 54 20, 54 21, ah 54 encore 20, ñaar terrain 54 53. Loolu lépp ki ko jaayoon tey fekk na Macky, fekk na ki nga xamante ni maanaam mooy Ousmane Sonko, ñu fat ko. Kon yow nan ngay tuumaal nit ñi ay sàcc ba pare di fat ay sàcc? Sénégal yi war nañoo bàyyi xel loolu. Te ki def lii, bi ñu demee ba élection présidentielle yi, borom terrain yi ñëw saisir ma, mu nekkoon candidat élection présidentielle, ma xam ne bu ma ko jéebaanee dañuy yàq candidature am, da koo lijjanti fay 100 millions yi. Loolu maa ngi interpellé Madické Niang, sec boobu am naa copie bi, remboursé na 100 millions yi, mais kooku dafa sàcc, parce que fi nga xamante ni moom la joxe woon mooy seen foot 1 amatul Guédiawaye, léegi ñu ngi ko tuddee PDC. Léegi nag lii ma leen wax yépp, lii mooy firnde yi. Bu fekkente ni tey li nga xamante ni mooy terrain bi nekkoon hangar aéroport bi, lii mooy plan bi. Plan bi moo nekk nii, am na autorisation construire, am yépp, jël 100 millions bëggoon faa def. Ousmane Sonko ni kenn du tabax terrain bi ndax Cheikh Abdou Mbacké moo ko moom. Leneen yi des mi ngi nii, autorisation construire baa ngi nii, yépp mi ngi nii. Te xam nga ni lii du ma ko defar, état moo koy defar. Yi nga xamante ni moo jëm ci li ma doon wax léegi nii, ku ne xam na ni boo xoolee lii benn baay la ci baay yi, lii ñaari baay la, lii ñett ngi nii, ñeent ngi nii, juróom ngi nii, juróom benn ngi nii, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10, 11, 12 terrain yi ma am fii si Ndakaaru yépp Ousmane Sonko teg na si loxo. Te lii dama jënd sama yëf, moomal ko sama bopp. Musuma lekk xaalisu état, bokkuma ci état benn yoon. Waaye nag am naa sañ-sañu ko am di ma jaay ma jënd. Ni Ousmane Sonko amee sañ-sañ jaay ma man ma jënd. Ndax bi mu amee ba am ay tolof tolof ak ay jafe-jafe, oto bi mu doon campagne gàddu kooram yore woon ko muy pick-up bu weex boobu F150, man mii la ko jaay, ma jël ko jox ko seen seex say àddiya. Kon jàpp naa ni man damay liggéey. Waaye ñi nga xamante ni xëy na dañoo xamut kan mooy Ousmane Sonko, Bari na lu ma xam ci moom, am na loo xam ne diplomatie may na ma du ma ko wax, waaye ànd nañ sama oto ñu def loo mu def loo nit loo xam ni bu ma ko waxoon day dem cour d'assises jamono yooyu. Sama oto man ak moom, moom xam na loolu du ma ko wax, waaye moom xam na, man xam na. Ousmane Sonko moomu man fekk naa ko këram, li Barthélémy Dias doon wax man xam naa, Barth xam na, Ousmane Sonko xam na. Waaye nag am na loo xamante ni sa ngor du la may lenn li, waaye bu ko wax jotee ci kanam dinaa ko wax. Kon bu fekkente ne réew mi àgg na fii, Ousmane Sonko ni day woote li nga xamante ni mooy Sega meeting Dakar Arena, wax ni ñëpp nañ jëw ko ànd ak moom nga joxe 1000 francs. Man damaa defoon buy woote pour ket daf ko war a woote yóbbu ko Fuuta. Man loolu laa jàpp. Ak fi réew mi toll ak jafe-jafe Sénégalais yi nga xamante ni lépp yokk na, jàpp naa ni réew mi ku ne wut naqariwut da nga joxewul dépense. Ndaw ñi nga xamante ne xëy na bu ñu yeewoo dañuy toog seen buntu kër naan attaaya, naan café, lekk xaaju mburu ñu añ, nga xamante ni xamul lan la dépense jar, dañoo war a yërëm seen papa yi. Bu ngeen gisee courant bi yokk gi mu yokk sax bokk na ci modification yi ñu wax dañ ko modifier pour code yi bëgg a yokk courant moo ko warloon. Parce que man bi ñu ko modifier la 15 ba ma dugalee la ma doon am ci ay kilowatts amatuma ko, manqué naa 5 kilowatts. Kon courant bi yokk na, ndox mi yokk na, nawet bi baaxul, ndaw ñi amuñu liggéey. Li ñu bëgg nag ñoom bu ñu amee majorité, jakartamaan yi nekk fii yépp, kuy dawal jakartamaan wala nga dawal moto da nga am permis, loolu ci seen projet la bokk. Kon ndaw ñu war nañoo xam loolu. Bu ñu amee majorité, ñi nga xamante ne sama classe nga ay jaaykoot oto la nekk ci VDN bi, ñoom ñëpp dañ leen fa jëlee. Parce que sama parking bi nekk maanaam fi la nga xamante ni mooy fii nga xamante ni mooy Damel, jox nañu sommation pour ñu war faa jóge. Mu des li nga xamante ni mooy VDN bi, ñëpp lañ fay jëlee. Parce que ñoom bëgguñu kuy liggéey, bëgguñu nit ku yàlla wërsëgal. Ñoom jàpp na ni ñëpp ci ay baadoo la war a nekk, te baadoo la mooy xam moroom baadoo la am. Ku yàlla teral démb tey doog a ñëw, Sëñ Tuubaa teral la nga liggéey 98 nga tàmbali tukki dem di muudu muudu ji ba yàlla may lim la may, ku la ko soxore ko nekk na soxore yàlla mi nga xam moo la ko may. Léegi nag maa ngi défier Ousmane Sonko. Li tax ma war a mën a ànd ak moom, benn bi mooy mu dàq si Omar Diagne, ñaareel bi mu taxaw waat si yàlla ne bu gañee majorité Assemblée nationale dana abrogé li nga xamante ne mooy loi amnistie bi. Ñetteel bi mu wax ne bu fekkee am na majorité Assemblée nationale dana wote li nga xamante mooy criminal loi ngóor jigéen bi. Ñeenteel bi mu wax ne bu fekkente ne am na majorité dana abrogé peine de mort, dana ko indiwaat. Juróomeel bi mu ne bu ko amee majorité dana def loi boo xamante ni day def offense au chef religieux. Juróom yii giñ naa ci yàlla mi mu bind, giñ naa Serigne Touba mi nga xam mooy suñu maam, Ousmane Sonko du ko mas a def ci réew mi. Ousmane Sonko du abrogé loi amnistie, du ko indiwaat. Bu leen ko waxee waxul dëgg. Ousmane Sonko du mas a wote loi bi nga xam ne day criminal si ngóor jigéen. Ousmane Sonko du mas a wote loi bi nga xamante ne day indiwaat peine de mort. Ousmane Sonko du mas a wote loi boo xam ne day aar kilifa diine yi, du ko mas a wote. Te maa ngi jël engagement fii may wax ak yow en tant que membre coalition Jàmm ak Njariñ bi nga xamante ni si laa nekk muy neuvième position, ñëpp xam sama taxawaay ci Assemblée nationale. Bu ma yàlla dogalee ma dellu Assemblée nationale, loi yooyu yëpp dinaa ko dugal man. Askan wi nag ñooy xool ba xam est-ce que dañuy ànd ak ñi nga xamante ni dañu ñu dugal li leen neex, wala day ànd ak ñi nga xamante ni ay waxi kes rek lañ bëgg a wax ba dem falwaat Assemblée nationale. Parce que nag loi am na si boobu noonu bokk naa si ñu ko wote de, waaye bu dee mu doon tey duma ko wote parce que ñun ko defal jëruñu ko. Leneen li nga xam mooy li si amaan nag ci jëf juñ ko defal te yàlla rek tax ñu de ko def, mooy man maa sol sama tànk fii dem seet sëñ Muntaxa waxtaan ak moom, mu yónni ma ci Macky Sall ngir ñu bàyyi Ousmane Sonko.
Bi ma seetee Ousmane Sonko ci kaso bi, man ak sama avocat maître Clédor Ciré Ly ñoo ànd. 45 000 di 20 000 fekk na ko, 25 000 fekkiwu ko. Ci la jël engagement ni pare na pour waxtaan ak Macky Sall. Waxtaan bu foofu la tàmbalee. La ma wax ak moom xam na, li mu wax ak man xam na, te Yàlla rek laay jël seede. Ousmane Sonko bi mu nekkee ci kaso ba ni mu génnee, ci sama xaalis man génn naa 23 millions francs CFA, financé ko ci moom, ci ay sëriñ ak yeneen yoo xamante yu baree bare ngir Ousmane Sonko génn ci kaso bi. Te moom xam na, te séentu muy woon dara ci moom. Ousmane Sonko bu mu nekkee ci kaso bi, am na ci avocat yoo xamante ni ci avocat yi koy fu daye, maa yëkkat sama 2 millions jox ko sama chauffeur, ne ko maa ngi koy dimbalee lii, na góorgóorlu, ndax li may defaan Ousmane Sonko defal naa ko Ousmane Sonko. Léegi la ma ko defal lii la ma fay encore. Ci avocat yi am na ci benn dossier boo xamante ni ci ñi ñu jàppoon nekk.